Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yaaram, ñu ngi leen di ziar bu baax, mbaa yeneen ci jàmm. Ñu dellusiwaat ci waxtaan yi. Tey nag ñu ànd ci tomb bu am solo boo xam ne du ñàkk dina la amal njariñ ci nit ñi nga xam ne dañuy wax ne dañu amee li ñoo tuddee loxo bu bënn, nga xam ne seen alal dafay faral di tasaaroo lu baree baree bari te mënuñoo dajale daanaka dara, wala lu ñu am rek mu tasaaroo, mu di leen sonal lool bañ koy jàmbat waxtu wu nekk. Loolu nag ñu bëgg leen ci indil tey wenn yoon woo xam ne mën na Yàlla mën na la cee dimbali soo ko defee nii nga am ci saafara, wala xel muy jaxasoo waxtu wu nekk di la jàpp, ngay stressé wu guddeeg bëccëg te mënuloo xam lan moo ko waral. Donc boo defee naafile gi ak li muy àndal ci wérd, Yàlla mën na la teggil loolu ci barke alquranul karim. Yàlla mën na la teggil loolu ci barke alquranul karim. Loolu nag naafile gi nii lay demee. Dafay nekk six rakan. Six rakan mooy juróom-benni rakan lay doon. Six rakan la, juróom-benni rakan, maanaam di ñetti sëlmal. Rakan bu ci nekk yaa ngi jàng fatiha benn yoon comme ni nga ko xamee, nga jàng qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad 15 fois, teg ca inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar, moom tamit 15 fois, ba juróom benni rakkan yi mot, nga dal di sëlmal, maanaam nga wax assalaamu aleykum. Soo waxee assalaam, soo sëlmalee nag ba noppi, nga dal di wird astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 313. Fekk nag 313 boo koy wird, da ngay njëkk a wird 3, wird 1, doogay wird 300 yi, ndax noonu la demee. Bu ko defee sallallahu ala Muhammad 313, moomu tamit da ngay wird 3, wird 1, doogay wird 300, moom sallallahu ala Muhammadin. Soo noppee nag nga daal di koy tëjee allahu fataahu radaq, allahu fataahu rajaq, allahu fataahu radaq. Moom tamit yaa ngi koy wird 855, 855. Da ngay def 5, def 50, def 800. Maanaam boo nee allahu fataahu radaq, allahu fataahu radaq ba mu cinq fois mot, nga daal di jël allahu fataahu radaq 50 fois. Soo noppee tamit nga daal di koy def 800 fois. Lii daal mën nee nañ su fekkee nit ki am na habitude di ko def sa guddi balaa muy tëdd ci lal, donc Yàlla mën na ci soppi mbiram yu baree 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 bari ci barke alquranul karim. Donc kon yoon a ngi noonu woo xam ne baax na te mën na laa jëriñ bu àndeek dogal Yàlla. Kon nga bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci wirdu wu am solo la, ànd ak naafila googu nga xam ne boo ko dee def Yàlla mën na la dimbali ci loxo bu bënn. Ñu bari loolu dañ koy jàmbat naan lu ñu am du toog, day tasaaroo rek. Kon yoon a ngi noonu, nga bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee Yàlla. Kon bunt boobu tëj nañ ko, ñu jàll ci beneen bunt. Bu ko defee nag beneen bunt bi ñuy jàll moom day dellu ci loo xam ne daanaka kuy ndaw daf ko soxal. Loolu moo tax ñi ëpp ci ndaw ñi dañu koy laajte, ñi ëpp ci ndaw ñi dañu koy laajte, muy dellu ci wàllu ubbeeku. Ñu ëpp ci ndaw ñi boo xoolee dañ koy laajte. Loolu nag dinañ ci dellu si ci saar woo xam ne xëy na mus nañ ko tudd, dañ koy dellu tuddaat, mais ci beneen anam boo xam ne wuute nag bañ ko doon tuddee. Bii ñu ngi wax wa azin fi naasi bil hajji yatuuka rijaal, waaye nag danga koy dugal ci ida waqaatil waaqia. Maanaam boo bindee, booy bind ida waqaatil waaqia, aaya boo jot nga dugal ci wa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijaal wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq ba 99 ida waqaati jeex.
Am na téere nag yuy def 96, waaye daal boo wutee 99 bi moom moo gën a baax. Nga dal di koy def noonu nag ba mu egg, nga dal di koy def saafara. Nga dal di wut nag suufu marché juma, da ngay wut suufu marché, suufu juma ak juróom-ñaari parfum yu amul alcool, juróom-ñaari parfum yu amul alcool. Bu ko defee nag nga dal di koy boole di ko sangoo, waaye nag dee su ko sangoo guddi, fajar lañ koy sangoo. Te it boo ko sangoo doo tëddaat, loolu nga xamee ko noonu. Te it boo ko sangoo doo tëddaat, da ngay jug booy liggéey nga liggéey, wala sooy dem daara ja jàngale ji nga dem daara ja, wala su fekkee tamit waroo woon a dem fenn nga def la nga war a def daal. Waaye daal doo sañ a tëddaat lu dul ne dañoo dem ba jant bi fenk. Loolu kon weneen yoon a ngi noonu woo xam ne baax na te mel na ni dina la amal njariñ bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu nga bàyyi ko xel te góorgóorlu incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee ñu daal di tëj tamit bunt boobu, ñëw ci ñetteelu bunt bi. Xam naa tudd rek benn ci tabia yi incha allahu taala bu soobee Yàlla, ñu tudd rek benn tabia dina ci am solo incha allahu taala. Bu ko defee benn tabia bi ñuy tudd moo nekk Cheikh Fay. Cheikh Fay nag tabia bi moom dafa nekk maa iyu, étoile am nekk mariix, mais nekk dernière position ñi seen tabia doon ndox. Bu ko defee nag moom étoile bi dafa lëndëm, waaye nag lu mën a xew rek bu yeboo mu fonk saraxe ndox mu neex baax na, saraxe suukar baax na, moo xam suukar bekk la wala suukar bu mokk, saraxe jën aussi baax na, saraxe sow baax na ci moom, saraxe diwlin aussi baax na ci moom. Yëpp bu ko defee mën na ko arranger incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee étoile bi dimanche 1 heure benn yoon boobu lay génn, lundi dafa génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures, mardi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures, mercredi 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures, jeudi 8 heures, bu demee dafay dellu ci incha allahu taala 3 heures, vendredi dafay génn midi benn yoon boobu lay génn, mercredi dafay génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Kon incha allahu taala ñu yem foofu. Bu ko defee ñenn ñi nga xam ne seeni mbir yàgg na fi bañ mujj yàkkamte, mën nañu rejoindre aussi ci WhatsApp bi. Ñu ñaan Yàlla mi dara tëwut mu defal leen jàmm, defal ñu ko. Bu ko defee mu nangu ñaani ci barke alquranul karim. Léeg-léeg waxtaan yu guddee, waaye nag heure bi ñuy ëpp jot rek lañ koy def. Kon moo ngoog, Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ba beneen yoon incha allahu taala mi dara tëwut. Jërëjëf. Barke Sëñ Tuubaa.